Faat frère am bii xam na ko te dina porter plainte. Nee na loolu moom leer na ko, xàmmee na ko. Donc moom dina porter plainte. Le frère de la deuxième victime dit reconnaître donc le tueur, annonce une plainte.
Léegi kooku takk der la wala civil la wala?
Waaw, comme xàmmee na ko, xëy na dinañu dina bu demee ci plainte bi dana ko wax ndax tenue la soloon wala dafa civilu wala ku rax la ci, xamuñu. Tribune yéen kaay en tout cas dina ci ay leeral ci la frère bi daal di wax jamono joojee. Tribune yéen kaay ñëw ci leader bu gëm sa bopp. Fu mu nekk nii, ñii nga xam ne ay bukki yu sàngoo deru béy lañu ci biir opposition bi, moom la joxoñ baaraam. Nee na dañu rax opposition bi te ñu ci bëri xam na bu baax lu ñuy def bañ koo teg bët. Lu nekk mu ngi koy dégg te ñarax ci biir la. Bougane Gueye Dany alerte contre les pseudo-opposants comptable donc du bilan de Macky Sall. Ndax nag mënoo nekk yow ci nguuruk Macky Sall, liggéey ba si njeextal la daanaan ci si cëppaandaw ga, nga génnee ne dangaa fippu mer ber sa daara dugg ci opposition bi ba pare nag di Di non, di ruutale ci biir.
Féewale.
Waxuma raatale de, dañuy ruutale.
Xam nga Mambay, lan moo garaaw foofu?
Ah.
Am na ñoo xam ne mën nañ quitter un régime ndax principe. Waaye man li ma mënul gëm mooy yow nga taxaw ñuy tànn, génnoo, nga bàyyi ba ñu tànn ba pare, tànn ñu la, nga gedd ne man bàyyi na.
Am na ku ko moom.
Bàyyi woo parce que Macky Sall, ànd naa ak moom 12 at. Ngeen baal ma yéen sénégalais, mais yorinam gi vraiment, man muñ naa ba sonn, mënatuma muñ, sama xol baa ngi toj ma génn. Mais yow da nga toog nga ne man dama bëgg ñu tànn ma, jox ma tel poste, ñu ne la joxuñ la. Kon heure bi bu fekkoon ñu tànn la ci ab institution
Doo wax.
Yaa ngi Yaa ngi
wala def la candidat, kon heure bi yaa ngi ci biir di xeex ak ñin.
Boobaa yaa ngi acté report bi instant bi.
Loolu la Bougane Mais ñooñu nan la ñu mën a ëppee crédibilité ak dayo koo xam ne yow 12 at mi ngi nii yow ngay xeex ak Macky Sall?
Bougane bëgg a wax.
Mais ñooñu ñoom lañ bëgg a jël rek leen bañ set, jël ay opposants ci biir opposition bi nga xam ni mosuñu bàyyi, bëgg leen tuumaal ne leen ñii dañuy njuuj njaaj wala man je comprends pas quoi. Beneen bi moom mooy woote bii Macky Sall woote. Dégg naa leen sànq may ñëw ngeen di wax naan di jéem a rafetal, di wax ne xam nga gis nga Macky Sall na tëgg élection yii te dem.
Très bien.
Waaye toog fii naan ñu bu ñu organiser wul dina am yeneen force yu organiser wu ba nangu mbir mi, ñun ñëpp ñu perte. Mais ñan ñooy organiser wu?
Ah, mais gis nañ ko ci yeneen réew de la sous-région.
Ñan ñooy Waaye déglu ma fii laa la wax. Gis nga Macky Sall mii, gis nga Macky Sall mii, lim jot a yàq réew mi dafa doy. Gis nga gémmiñ bu waxul dëgg rek wax wax safaan. Ay def appel au pied. Gis nga Sénégal yëpp li ñu waxandoo lenn la. Ñan ñoo gën a organiser wu? Armée bi, li Barthélémy Dias doon wax. Nañ bàyyi caaxaan nii laa la wax. Ay rafetal ak ay nangam. Gis nga am na ñoo xam ne du ñu wàccu di ko lekkaat. Am na ñoo xam ne dinañ dialogue yi de. Mais am na ñoo xam ne illaa yow mi diin du ñu dialogue. Yow man taxaw naa fii bokk ci leaderu Yewwi ne dew ma.
Mais est-ce Mais est-ce que du loolu tamit mooy indi jeexi jaaxa yi am fii, le fait que ñii ñëpp bañ a dem dialoguer, ndax Sénégal la ñuy waxtaanee.
Lu xewaat tey ba may dem? Mais ban dialogue?
Si Macky Sall day dem.
Yow Macky Sall recalé te Recalé te du dem nañu mu wax leen carrément ne leen décision conseil constitutionnel lii kenn mënu ci dellu ginnaaw.
Moom nekkatul candidat, nee na day dem.
Waaw, lu tax mu delluwaat ci ginnaaw?
Très bien.
Waaye nañ bàyyi caaxaan yi, waaye yégal yow.
Ay ca Bougane Gueye Dany nee na ñi leen rax te ñu nekkoon ci nguur gi démb, tey jii ñu rax ci opposition bi, daanaka ñooy def lu leen neex fu mu nekk nii. Ñoo nekk ci biir opposition bi di def lu mu leen neexee rek ngir tas li nga xam ne moom mooy opposition bi. Jot na nag ñu ràññee les ennemis de l'opposition qui se retrouvent dans l'opposition, parce que boo seetee biir opposition bi, kon ñaari opposition bi la, ña nga xam ne dañu leen rax, les politiciens professionnels nekkoon ci nguur gi génn sa tey jii dugg ci biir di dicter seeni loi. Nee na ñoom duñu ko nangu, ñooñu ñooy les ennemis de l'opposition. Bougane Gueye Dany mooy dànqaafu de.
Ba tey.
Mooy dànqaafu ci biir yéenekaay bi. El Hadji Ahmed Aïdara, li nga doon wax, les mises en garde du président Macky Sall à l'opposition, j'invite les acteurs politiques à faire attention. Mi leen dànqaafu, def leen nànk de, def leen nànk, ndax nag bu fekkee ne yéen politiciens yi, bu fekkee yéen politiciens yi, yéen ñi mënu leen doxal ci ñu tëgg ay élections yi tëddee ñaaxaanaay, ñëpp bokk inclusive. Nee na bee boo ngeen xam ne am na ñeneen ñu mën a téye nguur gi.
Waaw, ñen ñooy tëgg élection?
Te buñ ko téye di ngeen bëgg ñu tëgg ay élection bu leen it am na ñoo xam ne dañuy mooy de.
Waaw, mais ñen ñoo koy Waaw, non, ñen ñooy tëgg élection yi?
Toog te wa jóg laaj leen sous région.
Kuy tëgg?
Non, ku si nekk ak jàngat ba nga ca def.
Non, moom mooy tëgg wala opposition mooy tëgg? Constitution bi jàpp na date ba pare kay, lan moo fi nekkaat?
Mais
Yéen da ngeen a mën a rafetal trop. Macky na organiser élection yi te dem.
Nee na banaan dem dem.
Waa ñi nga xam ne dañoo jàpp ne dañ leen spolier nag, ñoom itam bu fekkee ni après opposition ñu réew mi ñu jax mu jaxasoo.
Moom moo jàpp ne dañ koy spolier. Moom Macky ci boppam.
Moom mais gis nañ fi une liste de 49 personnes.
Waaw, yow ma ne Macky Sall ci recalé la bokk.
Waaw.
Macky a un problème avec son candidat.
Mais au-delà de son candidat, il y a d'autres candidats de l'opposition yoo xamante ni taxaw nañ ne ñu leen génnee ci wàllum parrainage du yoon. Teguñu ko ci yoon.
Xanaa et le rôle des sept sages là lan la ñu? Xanaa ñoom ay xuusmaa ñàppale. Defuñ li ñuy def ba pare jeexul. Yeggalil yow balaa sa temps bi di jëm, waaw demal.
Doxala.
Ñi ñaari li jeexee sama temps ba may toog leen ko après dama koy fayal.
Waa xam naa loolu ci.
Waa Yoff. Wooteem Seydina Limamou Laye 144e édition bi.
Waaw.
Daanaka foofa sànni matt mu takk ña nga foon Laay Maxtaar, ñuy remercier Mantulaay ci nga xam ne
waaw teraanga ji waaw.
Dëgg la.
Daf ñoo dalal. Gàtte ñu ñuy ñibbi nag mu jox ñu ay cadeau.
Ndeysaan.
Ins Tamit ñu ko si jaajëfal.
Yóbbal.
Maa la wax li Yoff nag fu mu nekk ni nee nañu rek unité la ñu sàkku ci waay politique yi. Booloo joxante loxo. Unité politique ak sociale. Jamono joojee kii nga xam ne moo di Maguette Sène ci yéenekaay bi report la présidentielle, moom Maguette Sène nee na dawul benn yoon nag. Dikk na rapport président Macky Sall bañu ci dara. Nee na des solutions idoines seront trouvées pour l'organisation d'une élection inclusive, transparente et crédible. Moom Maguette Sène noonu la waxee. Ay xool nees mën a def ba ñu mën a tëgg ay élections yi nga xam ne ñëpp dañuy bokk. Coow di ci am. Nee na loolee ci boppam nag moom mu ngi ciy gunge njiitu réew mi président Macky Sall. Xam ngeen ne tribune yéenekaay ñëw na ci gàmm gu mag gàm sa Nigéria. Nga xam ne dañ ci doon fàttaliku ganek si àdduna. Kii di
Maolana Cheikh la.
Voilà, ki nga xam ne moo di xalif bi dem na fa. Ànd fa ak ministre bi nga xam ne moom la ñu dénk les grands travaux de Medina Baye. Moom Baye Ciss moo nekkoon Dem na fa.
papa.
Waxtaan nañu. Dem na ci terrain bu mag bu Abuja. Ba nga xam ne foofu sànni mbatt mu tak moo tax suñu kilifa diine yi. Ku leen wegul. Boo demoon Nigéria, ku fa demoon rek ci gàmmu googu rek, nga xam ne ñu dara fonk lañu.
Ab stade.
Fees del.
Day fees del.
Foofa sànni mbatt mu tak.
Te boo nee man ta doom laa ci Maolana Cheikh al Islam, oto bi lay yóbbu sax boo xeef xippi ñoom ñoo Donc nga xam ne ngëm ngëm.
Dañ koy yëkkati. Jet privé la xalif bi jël fii. Ànd Seex Baye Ciss. Dem foofe nga xam ne moo di Nigéria. Abuja, terrain foofu sànni baatum tak. Waxtaan nañu nag waale ci les grands travaux bu Medina Baye ba nga xam ne nee nañu bés bu grands travaux yooyu pare.
Waaw, mën na ko prendre en charge kay.
Bés bu grands travaux yooyu pare. Gis nga ni ñuy jëlee passe fii dem Fès. Dem di ziyaare ji. Tourisme religieux bi foofu sa Kaolack Medina Baye. Nee na dool ñu soxla dem fenn. Dañ koy moderniser, defar ko nu mucc ayib.
Ci kaw réew mi am jàmm.
Sant Yàlla rek, dina am jàmm.
Incha Allah, réew mi kay jàmm dana
kilifa yi ñu ngi fi, dina am jàmm.
Et puis gisee na ak président nigérien bi.
Bu ak mu xadam yi.
Mu xadam yi, te président nigérien bi ñoo ngi koy xaarandi fii, je crois dans la semaine, Mamadou Fofana.
Jàmm ji daal, waa ji takk caq ji daal moom moo yor jàmm ji. Jàmm ji yëpp mi ngi dépendre ci moom. Man su ma nekkee géej waaye génne tey jàmm du fi am, jàmm du fa am de.
Aywa.
Parce que ku wax ma xeex ak yow, ku wax ma xeex ak yow te yor doole ja nu muy demee.
Temps bi Mame Mbaye Ndiaye di ma fayee ko ci journal la koy jëlee.
Lii quotidien, Bougane Gueye Dany mu ngay woote union contre président Macky Sall.
Nee na la.
Moom Bougane Gueye Dany nee na ku ma xam xam ne man su ma fekkoon Macky Sall di xeex ak keneen damay sot ba pare doo dal ci kaw Macky Sall ba pare doog a laaj ku tooñ. Moom yàgg na ko wax. Donc moom amul laamisoo, amul wiiri wiiri jaari ndaari. Nee na fu mu nekk nii nag problème mooy opposition bi booloo bu sincère. Booloo bu sincère, joxante loxo ngir mën a jàkkaarloo kii nga xam ne moo di président Macky Sall. Bougane Gueye Dany loolu wax ci lii quotidien: nous avons un seul adversaire, c'est Macky Sall. Ce n'est pas un dialogue qui le fera partir, mais la confrontation. Moom loolu la gis, moom njiital Gëm sa bopp. Jamono joojee nag jàppale ne kon Vox Populi mi ngi ñëw ci Macky préfigure le scénario du pire, mooy lu ñu doon waxtaanee sànq rek. Waa coalition Diomaye président nee nañu kuy dialogue ñoom dialogue ñu. Jamono joojee nga xam ne njiital Afrikajom Center moo di Alioune Tine ci boppam nee na les mi ngi sàkku ci acteurs yi ñu dox ci lu andi jàmm, à la pacification de l'espace public. Nañu dox ci lu andi jàmm. Crise politique, répression violente, saccage, mort d'un étudiant. Afrikajom Center appelle les acteurs à la pacification de l'espace public. Le temps est venu de mettre un terme à ces cycles de violence et éviter de plonger le pays dans le chaos. Moom njiital Afrikajom Center mooy ni xamle di ci kanam réew lii kat nañ. Waaw, wax naa ko, nee na ñoom dialogue wu ñu. L'évidence yéene kaay ñëw na ci coalition Ali sa Nioro. Ñoom nee nañu fu mu nekk ni li ñu bëgg moo na leer mbirum corruption, guerre goo nga xam ne ñu ngi koy tudd, na leer rek. Bilan macabre des manifestations, le mandat yéene kaay daal dina fi dikkan Ci bilan bi nga xam ne moo am ci événement yi mujj yi. Walfadjri, affaire Walfadjri, tout est bien qui finit bien. Cheikh Niass mu njëriñ jotaat li nga xam ne moom mooy licence bi, gannaaw ba mu nangoo toog waxtaan ngir ñu jébbal ko lii nga xam ne moom moo di licence am. Ah, dialogue rek. Réew mi quotidien waxtaan.
Boo toogul ak man, ma teg la paaka ci put.
Mais est-ce que du fi réew mi toll?
Waaye ban yow.
Nañu ko jëfee goo gis nañu ko waxtaanee.
Waaw.
Yow ma ne Asma, gis nga dëkk bii dëkku dialogue la. Mais ak ca nañuy dialogué, man am na noo xam ne yow tey boo ma ko woon ci dialogue nii tey, du ma bëgg jàmm-jàmm, du ma dem.
Mais une élection déjà contestée de base.
Ça ban comment contesté de base? Qui l'a contesté?
Beaucoup de ces De l'opposition.
L'opposition.
Quelle
Ñu bëri, ñu bëri dañu ko contesté.
Ah, les spoliés foo leen di boole?
Ëllëg boo falee beneen président, spoliés
est-ce que ñi Li may bañ a dégg mooy man wax waxet yow Macky Sall mënoo wax ne décision conseil constitutionnel.
PDS foo koy boole? Conseil constitutionnel.
Waaw, loolu d'accord.
Conseil constitutionnel moom leen nay mën a ne rek da koy dissoudre, point. Weddi na leen ba pare. Ñooñu lu ñuy defati? Ñoom sax ñoo waroon démissionner d'abord.
Est-ce que maati nañ arbitré?
La commission d'enquête parlementaire fan la mujjee?
Ña ngi ci, xam naa.
Ñi ngi ci. Wóor na la.
Dama ne ña ngi ci, xam naa.
Ah, ñoo ngi ci de.
Non, dama lay laaj ndax
Ah, sañ xanaa sañ ñu fee yëngal li ñu yëngal
Non, j'ai pas dit ça. Dama ne yëngal li nga yëngal toog.
Et puis le report de l'élection présidentielle, c'est une proposition du PDS et non de Macky Sall.
C'est ça.
Ah. Voilà.
J'ai été approché par des gens de la société civile.
Loolu ma yaakaar.
Loolu de laa gis.
Ak ki nga xam ne moo di
Sall wax ay député majorité ne leen dem leen ngeen jàppale.
Ah.